Asalaamaaleykum mbokki internet yi seetaan La Patte d'Oie TV, seen émission, seen opération Tabaski. Tey nag demuñu si xarit, dañu ñëw def émission spéciale certifié yi nga xamante ni mooy Excellence Vet, docteur Ramatoulaye di spécialiste en vétérinaire des moutons. Tey nag ñu ñëw waxtaan ak moom ci lépp li nga xamante ni moom mooy santé xar yi, surtout nag ci période bii nga xamante ni moom lay nekk ci wàllu Tabaski. Topp leen ma ànd ak sama caméraman, ñu dugg ci biir, ngeen waxtaan ak moom, incha Allah.
Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Patte d'Oie. Maa ngi tudd docteur Ramatoulaye Salane, madame Diop, gérante cabinet vétérinaire Excellence Vet. Boo gisee sax ñu naan Tabaski, dans les normes, ci lu gën, nit ki wax na jënd xar un mois wala 2 mois avant la Tabaski, parce que xar boo ko jëlee ci, par exemple, ci àll bi, andi ko sa kër, balaa moo adapté wu dina am benn temps boo xam ne xar bi su ñëwee mën na bañ a lekk, xar bi su ñëwee mën na stressé wu. Bu dee dafa jugee ci ay xar ñëw ci xar, ñëw ci kër gi fekku fa benn xar, wala mu jugee fenn foo xam ne dafa ñëw fekk fa ay xar yu bari, balaa muy adapté wu dafay xaw a métti tuuti. En plus de cela aussi, munoo ne gannaaw suba la Tabaski wala suba la Tabaski nga jënd xar, ñëw ne da nga koy forcer lekk boo xam ne xar bi tàmm ko. Même bu dul côté alimentation sax, côté antécédent thérapeutique. Par exemple, yow mën nga jënd xar boo xam ne barki démb dañ ko piqûre antibiotique wala barki démb dañ ko déparasité, alors que garab yooyu noonu am na délai bu muy def ci yaramu xar bi, le temps que muy éliminer wu ba jeex balaa nga koy mën a consommer, balaa nga koy mën a jëfandikoo. Loolu lépp aussi nit yi dañ ko wax a saytu avant ñuy jënd xar. Par exemple, bul ñëw rek jënd loo xam ne xamoo. Mais tamit ak période bi ñu toll, nit ku soxla xaalis di jaay wala loolu yëpp tamit doo ko préciser ka nga koy jaay. Mais lu gën daal li ñuy conseiller éleveurs yi la prochaine fois, père de famille du moins, la prochaine fois bu ñuy jënd xar Tabaski, nañ ko jënd un mois wala un mois et demi, nga xam ne xar bi fu mu jugee, bu dee defal nañ ko benn traitement boo xam ne traitement antiparasitaire la, mooy pour rey saan yeeg yooyu, wala traitement antimicrobien la, nga xam ne dina am benn temps boo xam ne le fait mu nekk këram dina éliminer wu carrément ci yaramam bi, ba nga xam ne bés bu ko jëfandikoo du ko andil yeneen problème après. D'accord, problème yu ñu gën a jànkonteel actuellement mooy problème mu biir yu daw yi ak problème mu fër yi, am na ñu naan ko fiiw aussi, ak problème mu inflammation tànk yuy metti. Par exemple, da ngay gis koo xam ne dafay dem ba Fuuta wala ba Tamba jënd xaram, takk ko ci oto bi, voyage bi day durer torop torop torop. Xar bi suy ñëw day sonn, du lekk ci yoon bi, du naan ci yoon bi, takk bi ñu koy takk aussi dafay metti tànkam yi, bu ñëwee balaa moo taxaw day am problème. Da ngay gis koo xam ne tamit dafay jënd xar tey tey tey, ñëw andil ko waa këram, lu nekk dañ ko koy jox mu lekk, ba da leen di andil fër. Fër suñ ko waxee mooy dañuy lekk loo xam ne duñu ko mën a digérer. Mën na nekk ballonnement, mën na nekk aussi biir buy daw, comme mën na nekk accumulation liquide ci biir bi. Problème yooyu daal la ñu gën a jànkonteel actuellement. Surtout ci période bi nga xam ne Tabaski bi li ci des mën naa ni matatul une semaine, ñuy gën a privilégier ngooñ ak ndox, parce que xar yu ñuy jënd, bu dee xamuñu lan lañ leen doon alimenter, fu ñu jógee woon, lu ci gën, puisque ñoom ay ruminants lañ, buñ leen jox mburu, buñ leen jox concentré, buñ leen jox lekk yu des ci kër gi, nañ leen jox ngooñ ak ndox à volonté. Buñ leen joxee loolu, xar yi duñu am benn problème. Te en plus aussi ñu nekk ci environnement boo xam ne dafa adéquat, environnement bu set, bu wow, te bu ñu nekk foofu aussi di mbëkkante. Di leen sant, di leen gërëm ci opportunité bi ngeen ma may ma wax ak population bi, di leen sensibiliser aussi ñuy gën a def attention aussi ci traitement d'antibiotiques yi, parce que aussi dafa am lu am actuellement la benn problème de santé publique, mooy la lutte aux antimicrobiens. Nañu gën a fagaru, gën a vigilant ci automédication, parce que baaxul ci suñuy jur, baaxul ci suñu wér-gu-yaram. Je vous remercie.
Mbokki internet yi doon seetaan La Patte d'Oie TV, ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen li nga xamante ni moom la kii di suñu vétérinaire bi ñu koy wax Ramatoulaye wax ci lépp li nga xamante ni moom moo jëm ci wér-gu yaram xar.
Dégg ngeen itamit li nga xamante ne message bi nga xamante ne moom la joxe, surtout ci période bi nga xamante ne ni moom lañ toll, pour ñi nga xamante ne ñooy jënd seen xar. Kon ñoo ko déggandoo, di wax mbokk yëpp rek ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te jëfe ko. Di leen jox dig daje beneen yoon sur la Patte d'Oie TV, le leader de la télé communale, opération Tabaski. Jërë ngeen jëf.